رباعي في إخدام خير الورى بدا، وفي كل سهر زيد ربه وفي سفر. رباعي في إخدام خير الورى بدا، وفي كل سهر زيد ربه وفي سفر.
الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأمر الأملاك أيضا بصلاح عليه زائدا بذلك علاه، ثم إلينا وجه الخطاب تكرما وأنفسا أطابا. Mbokki jullit yi, mbokki taalib yi, ñi ngi wax ñëpp asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di dellu si nag ci suñu jotaayu ay bés yi nga xam ne moom la ñuy amal te ànd ko ak Serigne Bousso Seck, Serigne Bousso Seck Daaru Salaam, Serigne Bousso Seck moom Serigne Fallou, Serigne Bousso Seck soppeeb Cheikhul Khadim bu mag ba nga xam ne noonu ma leen ko waxee rek, ay njëriñay balle ci moom saa su ne di jëm ci képp koo xam ne bëgg nga jëriñu. Noonu ko sëriñ bi waxe woon ci Jaalibatul Maraaxib ne sàkku naa suñu borom multamisan min maliki an yanfaa biha alladi yuridu an yantafia. Kon ku bëgg a jëriñu rek, yaakaar naa ne waxtaanu sëñ Bousso yi mën nga cee tànk njëriñ yu kawe kawe. Kon suñu waxtaan bu mujj ñu ngi doon waxtaan ci diggante sëriñ bi ak boromam, mooy loo xam ne lu kenn mënta jeexal la, waaye li ñu tënk rek ngir lañ ci mën a jëriñoo. Tey nag sëñ Bousso Seck ñuy waxtaan si ci diggante sëriñ bi ak soppeem bu mag ba sallallahu alayhi wa sallam, sëriñ bi ak royukaayam bu mag ba, sëriñ bi ak xaritam ba, sëriñ bi ak kooku nga xam ne mooy léppi jaam yi, waaye sëriñ bi gën cee xejj ngir lan? Ngir noonu ko sëñ Sam waxe woon, suñu borom dafa làmbo xolam mu gën a bëgg yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax sëriñ bi yaa ngi dégg sax bi ko suñu borom jagle loolu muy naan chakartuhu iz xassani bi xidmatil maahi sani. Gis nga ko. Kon kooku la ñu bëgg a waxtaane tey, digganteem ak kookee. Loolu di loo xam ne itam noonu ñu ko defee woon ci waxtaan bi weesu, njëriñ yan lañ ci mën a jëlee. Loolu mooy doon li nga xam ne mooy objectif final bi, mooy li nga xam ne daal moom la ñuy xaar ci jotaay bi dëgg-dëgg. Waaye nan la ko dundee itam warees koo xam ngir rek mën a xam ni sëñ bi ràññee ko ci digganteem ak yonante bi. Xam nga moom dafa waxoon ca tàmbali ba rek ne wa sunnatahu inchaa rabbi ubayyinu. Amit loo xam ne dafa xew, ndax mbir saa su ne dañ koy delloo ci cosaan, mooy tax nga xam ko, jéem koo peeg, nga xam ne lenn lu ne da ngay xam fan la tàmbalee, fan la yem. Bu ko defee nga mën a xam nan nga ci mën a xuuse. Xam nga yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, suñu borom da koo wax ne ko wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin, waaye waxaat na ko ne que illa kaafatan linnaas. Kon sëriñ bi moom itam bu ñëwee foofu yonente bi teg aw tànkam, mission boobu nga xam ne moom moo fi indi yonente bi, moom rek moo ko fi indi. Li utammima makaarimal axlaaqit wax na ko. Yooyu yëpp sëñ Bousso la ñu bëgg nga xool noo ñu ci duggale ak noo ñu ci tegtale ba ñu xam, waaye ginnaaw xam bi itam ñu xam nan la ñu ci mën a jëriñoo, lan moo ci suñu wàll ñun. Lii la ñu leen bëgg a laaj.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وخديمه شيخ المربي والغوث المرقي خاتمة المجددين وبقية العلماء العاملين شيخنا وسيدنا ومولانا وسندنا محمد ابن محمد ابن حبيب الله المعروف باسم عبد الله وخادم رسول الله. Gannaaw bu nu sante Yàlla subhanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul, sunu yaakaar àdduna ak alaxira, cant gu nu méngaleeg sunu bépp noo ba ilaa yawmi din. Di wax asalaamaaleykum mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, di boole nuyoo ak ziyaara bu nu tàmbalee ci kilifa ak murid yi muy Cheikh Mouhamadoul Mountakha, di ko ñaanal yàgg ak wér ak matal ay mébét ci liggéeyal Cheikhul Khadim te nu ànd koog moom, waaye di ko ñaanal mboolem njabootu Cheikhul Khadim gépp. Sëriñ Alsaan, ñu ngi sant bu baax a baax, di bég ci daje bi, di rafetlu jataay bi lool, ndax waxtaane Cheikh Ahmadou Bamba ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam géej la gu yaatu goo xam ne Xanaa sunu borom defal nu tawfeex rek ba du nu def listighraq ya, ndax lu yaatoo yaatu la. Waaye sëriñ bi digganteem ak yonent bi sasam dafa ràññeeku ràññeeku goo xam ne, wéet wéet goo xam ne, waxtu wu nekk ñu mën caa joxe ay firnde yoo xam ne du ñu gis ku mel ni moom, du ñu gis ku ci jëf lu toll ni lim ci jëf. Da cee am nag xusuusiya bu kawe, ndax li nga wax sànq mooy maqaama Xaadimu Rasul boobu nga xam ne kenn fekk ko ci. Donte yeneen maqaamaat yi sëriñ bi toggoo na ko, def na ko musharaka ak awliya yi, waaye mu am xilaaf. Ndax dama koy faral di wax ñaare sëriñ bi wuute gi mu wuute ak mboolem wali yi, mën nañ cee jël misaal. Dama koy faral di wax lu bari lool. Tur, aw tur rek la bokk ak ñoom. Aw tur mën nga koo misaal ci diggante yonent bi salaam ak yonent yi. Xam nga masalan tey jii nabiyullahi Moussa, nabiyullahi Isa, nabiyullahi Muhammad, nubuwa gi moom ñoo bokk tur wi. Rasulullahi Moussa, rasulullahi Isa, rasulullahi Muhammad, risala gi kazalik. Waaye yonent bi sax mi nga xam ne ci ak leeram la Yàlla binde mboolem bindeef yëpp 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 yëpp, ndax kenn ci ñoom mën naa bereetu di peese ak moom, xel nangu ko. Noonu la Sëñ Tuubaa demee ak mboolem awliya. Ngir rek mu leer bañ a gudd ñu di ñu yàgg. Wax na ko: min nuuri ahmada ilahuna xalax kulla munirin fil baraaya fan xalax. Ci leer yonent bi sallam la Yàlla binde mboolem leer yonent yooyu. Bi Yàlla bindee yonent bi sallallahu alayhi wasallam, bi muy bind sunu maam Aadama ba di ci dugal leeru Muhammad googu taxoon mu ne usjudu li Aadama, te Iblis ne ko du ma ci su ma sujjóot. Yàlla ne ko lu tax? Mu ne ana xayrun minhu, xalaqtani min naar wa xalaqtuhu min tin. Ban nga ko binde, man nga binde ma sawara, maa ko gën. Booba ban bi la gis ak sawara yi, waaye leeru yonent bi salaam gi ñu ne ci biir gisu ko.
Gisu ko.
Moo tax sëriñ bi wax ne bi Yàlla di dugal leeru yonent bi salaam ci Aadama, daa fett 100 000 fettit ak 24. Mu jël fettit yooyu def leen ñuy anbiya u yeeg mursaloon. Moo tax mu naa ami amma jamiul anbiya wa rasul faqakadun minal ulufi yaa rajul. Loolu moo waral mu di ko wax. Ay fettit lañ. Léegi nag ci misaal, kilo mburu bu ñu jaay nga yóbbu ko ci kër gi, ndax kenn mas naa gis ku jënd mburu naan ana ruusit ji? Doo ko soxla. Kon ruusit ji feeñut ne mburu mi manqué na. Waaye nag boo demee ci oto mburu ba ak fa ñuy jaayee mburu ba, kesk ba, nga xam ne mburu yi ruus na. Ruusit yooyu la ñu def ay anbiya ko mursaloona. Kon mënuñoo tolloo ak mburu yi di Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Noonu la leen gëne. Loolu mooy misaal bi. Sëñ Tuubaa noonu la def awliya yëpp. Su ko defee nag diggante sëñ beeg mboolem wali yi mooy baatu soldaar. Ah, colonel bi yilif quartier gi soldaar la tudd. Boobi bu bees bi ñuy door a recruter tey ji soldaar la tudd. Waaye seeni daraja sore na ni asamaan ak suuf. Noonu la Sëñ Tuubaa demee mboolem wali yi. Xut bu zamaan bu mu mën a doon, aarif billaahi, siddiq, tur rek la Sëñ Tuubaa bokk ak moom, ñu teqali ko, mu dem, sëriñ bi dem, ñu soree ni asamaan ak suuf. Waaye bu ñu xoolee bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam gi nga wax digganteem ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mu gën a xam mbindeef yi boroomam, gën a xam yonent bi sallallahu alayhi wasallam, nga xam ne wax na ne li tax ñu tànn ko maqaama Xaadim Rasul mooy suñu boroom dafa xool xolam, mu gën a bëgg ci jaam ñi Yàlla, gën cee bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Yàlla tànn ko def ko Xaadim Rasul. Waaye loolu itam tontu nga ko, ndax dane chakartuhu is xassani bi xidmatil maahisani, maa ngi koy sant ndax moo ma jagleel liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Mooy Yàlla moo nam bind mbindeef yi, bind xol yi, beral Sëriñ Tuubaa xol boo xam ne la mu attan ci bëgg Yàlla ak bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam, beneen xol amu ko. Loolu mooy sababu sëriñ bi Yàlla jagleel ko mu doon ki gën a bëgg Yàlla, gën a bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam, bay mën a am maqaamam Xaadimu Rasuul. Loolu jagleel moo tax mu ne is xassani, ngir moo ma jagleel. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Sëriñ Tuubaa ko gën a bëgg ci mboolem bindéef, amul ku mu tollool ci moom ak bëgg. Loolu nag dafa am ay lay yu mu indi woon ca buntu Masalikul Jinaan, muy loo xam ne boo ko dee seet day mel ni lu ñëpp moom la, waaye moom kese moo ko moom, te aw layam la. Waaye li tubaab di wax indirect, maanaam di wax dara te dina yow ca coow, loolu la Sëñ Tuubaa def. Xam nga ci biir Masalik da ngay gis ca tàmbali ba sëñ bi daan ci tàmbali Masalik, da ngay gis sëriñ bi di wax ne wala tuxassis fadla rabbin xad ala bi si taqaddumin faxat fa tëjhala. Bul jël ngëneelu borom bu kawe bi di ko jagleel boroomu jiitu képp, kon nga réer. Mooy may Yàlla yii Yàlla defal Sëriñ Tuuba, te ñi ko jiitu woon kenn ci ñoom amu ko. Loolu la doon bañ nga jàpp ne kat loolu sëriñ bi mënu koo am ndax am nañu ko jiitu woon te amuñu ko. Loolu lay bañ. Moo tax mu ne wala tuxassis fadla rabbin xad ala, bul jagleel ngëneelul borom bii nga xam ne kawe kawe na, bi si taqaddumin, ci boroomu jiitu, faxat képp fa tëjhala, kon nga réer de. Bu ko def de, boo ko defee réer.
Daal di ni misaal.
Daa waaw, misaal wax ne is rubbama uri fatan muwaxxara maa xaaba aman xabluhu wa asura. Bari waar nañu indi waa ju mujj ñëw, ñu jox ko loo xam ne fàddu na ca ña ko jiitoon te jafe ci ñoom, amuñu ko, seen bët sax dalu ci. Nga xam ne boo seetloo ci njàlbeenu Masalikul Jinaan, Day misaal misaal moo xam ne jëmmam la ci jublu. Day wax ne wala tuxassis fadla rabbin xad ala bi si taqaddumin faqad fa tajhala. Bul jël ngëneelul borom bu kawe bii di ko jagleel borom mu jiitu képp, kon nga réer. Iz rubbama uri fatan muwaxxara ma gaaba amman qablahu wa asura. Ndax bari waa na waa ju mujj ñëw ñu jox ko loo xam ne ñu ko jiitu woon amuñu ko, fàdd na ci ñoom te jafe ca. Loolu boppam la doon wax. Daal di wax am na sax foo xam ne dafa wax ne bul leen ma jàppe sama der bu ñuul bii, ndax li jiitu Sëñ Tuubaa gis nañ der bu ñuul wàccuwaay yu mu amoon ci àdduna bi. Waaye Sëñ Alsaan bëgguma loolu guddal ma. Waaw, wala yasudduka madal azmani an axsihi kaw ni mina suudaani. Waaw, bokk gi ma bokk ci nit ñu ñuul ñi te ñu jàppoon ne nit ku ñuul amul benn wàccuwaay ci àdduna, loolu itam di ak réer. Waaye suñu borom defal ko bëgg yonent bi sallam kenn goo xam ne kenn dabu ko ci. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam gënal ko mboolem bindeef yi. Mu ñàkk sago ci moom. Muy mahabba boo xam ne mahabbatu xusuusiya la, bëggu jagle. Amul dara lu mu dendaleeg yonent bi sallam koo xam ne dafa wax ne faddaytuhu law kaana yufda bi dammi wa bi lisaani wa yadi wa xaddami. Mu ne jot naa yonent bi sallam bu fekkee deret a koy jot, jote naa ko sama deret, jote ko samay loxo, jote ko sama cër yëpp. Faddaytuhu law kaana yufda bi dammi wa bi lisaani wa yadi wa xaddami. Jote ko sama làmmañ, jote ko samay tànk. Daal di wax ne mahat mahabbati al muxtaara sayidana xubbil maganiya wal ahlina wal walada dammi wa ahli wa awlaadil fida wala hu abdan xadiman lahu muskaan li sanada. Mu ne bëgg gi ma bëgg yonent bi sallam far na ci sama xol bëgg doom wala bëgg ak njaboot wala bëgg dara. Daal di wax ne dammi wa ahli wa awlaadi, sama deret ak samay doom ak samay taalibi yëpp ñi ma am jote naa ko yonent bi sallam fida wala hu abdan xadiman lahu muskaan li sanada, may jaamu sunu borom tey liggéey katub yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Daal di wax ni dammi fidaa un li xuruji dammihi wa maradi fidaa u daa i jismihi. Mu ne suñu borom, yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu deretam naree génn, na nga ko téye te nga génne sama deret man Ahmadou Bamba. Aar ca tawat ja te gàll ma ko man Ahmadou Bamba naa tawat. Di wax ne xaddi jaaltuhu turaaba nahlihi yaa laytani laa alsani bi fadlihi. Jël naa sama tànk, sama lex def ko ci suufu tànk yonent bi sallallahu alayhi wasallam, aka neexoon rek mu geesu ma, ma jàkkaarloo kanam gi rek sama aajo yëpp faju na. Daal di wax ne xaddi jaaltuhu xaddi wiqaayatun li rijil mujtaba min shawkatin wa ma yudaahil aqraba. Mu ne jël naa sama lex def ko muy fekk déggu nar a jam yonent bi sallallahu alayhi wasallam, wala jiit ju ko nar a fett, wala jaan ju ko nar a mat, ma jël sama lex ron ko ci suuf. Daal di wax ne lab naa ci géejug bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Daal di wax ne xarixtu fii bahri mahabbati rasul wa artaji minhu ridaa wal xabul. Lab naa ci géejug bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam te maa ngi ci yaakaar ngërëmul suñu borom ak nangoom. Daal di wax ne sakartu min xamri mahabbati nabi wala azalu fi sana bi mutnibi. Mu ne man dinaa ci sangara bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam, wala azalu fi sana, du ma dañ mukk ci tagg bi mutnibi di aji xaabaabal. Nga xam ne ñi tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñëpp bu ñu leen wonee ba ne ñii ñooy xaaxe, loolu ay wolof xaaxe mooy champion, ñii ñoo jiitu. Suñu génnee lenn ci way Cheikh Ahmadou Bamba, ñoom ñëpp ñu rusatee siggi ba kenn di leen seen. Mu ne wala azalu fi sana bi mutnibi, du ma dañ mukk di xaabaabal ci tagg Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Nga xam ne bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam tax na mu daan waat ne muy wax ne billahi ahbabtu rasulallahi alayhi xayru salawatillahi. Maa ngi waat ne man Cheikh Ahmadou Bamba damaa bëgg yonent bi, yàlla na Yàlla julli ci moom. Loolu ak bëgg gu kawe. Di wax ne xaalal muhibbu li rasulillahi Muhammadun sibtu habibillahi. Ki bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy wax, suy wax daal di wax ne ki bëgg yonent bi nee na, fekk moom mooy wax moom ci boppam. Xaalal muhibbu li rasulillahi Muhammadun sibtu habibillahi. Muhammad mi nga xam ne habibullahi mooy maamam, mooy maaram, mooy wax te mooy ki bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Nga xam ne bëgg kenn dabu ko ci ni mu bëggee yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Di wax ne xaalab nu cheikhihi alladi laa yahmadu fi nafsihi siwa ismihi Muhammadu. Mu ne kii wax mooy doomi sëriñam koo xam ne yëgul ne am na benn ngëneel lu dul bi mu tuddee Muhammad. Nga xam ne li ko Yàlla defal li muy bari bari, ku jàppe boppam ku doyadi la, waaye bi mu yëgee ne moom Ahmadou Bamba la tudd, mu daal di wax ne kon man am naa ngëneel lu rëy ndax maag yonent bi salaam ñoo bokk aw tur. Loolu buñ ci xoolee alaamaatul mahabba yëpp yëpp daa daj Sëñ Tuubaa.
Nga xam ne ci tàmbalik Muqaddamatul Xidma rek mi ngi koy wone foofu.
Waaw.
Billahi allazi la ilaha illa huwa alkarimu alalimu.
Xayaati wa mamaati wa harakaati wa sakkanaati maa rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Xam ne ak dundam ak faatoom ak yëngatoom ak i dalam yëpp mook yonent bi salaam ñoo ànd. Waaye dafa wax ne madaxtuhu, dafa wax ne madaxtuhu madaxan yafuux, madaxtuhu xadimuhu madaxan yafuux, madaxtuhu xadimuhu madaxan yafuux, wa huwa alxalifatu lahu wa huwa rafiq. Mu ne tagg na ko, liggéeykatam bi tagg na ko tagg yu kawe mboolem ñu ko mas a tagg. Te moom kat wa huwa alxalifatu lahu wa huwa rafiq, moom mooy kuutaatam li ko fa desal, waaye mooy àndandoom joo xam ne fu mu jëm ñoo ànd. Te waxoon na ko, waxoon na ne Alxuraan fu ma jëm alxuraan laa àndal, mooy sama wéttal. Waaye yonent bi sa sam mooy sama mooy kii sama àndandoo joo xam ne fu ma jëm rek kitaabullahi wal Mustafa nabi, wax na ko lu bare bare wala ci barab yu bare, wa ashaabuhu. Waaw, rafiqi kitaabullahi wal Mustafa nabi wa ashaabuhu fil bahri xiina adu. Bi ma nekkee ci géej gi, yonent bi salaa salaam laa àndal ak alxuraan. Waaye wax na ne itam sa fu ma jëm maag alxuraan ñoo ànd, waaye maa ngi ànd ak yonent bi salaa salaam muy sama wéttal. Nga xam ne kon taqoo googu dafa dox seen diggante jamono bu ne. Waaye ñu gis ci bëgg yonent bi salaa salaam mu nekk ci mustawa boo xam ne, ci dayoo boo xam ne kenn fekku ci Serigne Touba. Bëgg goo xam ne gu ànd ak ñàkk sago la. Bëgg goo xam ne dafa jébbal yonent bi salaa salaam léppam. Waaye ma li ma wax am xusuusiya la, ndax dafa wax ne boromam moo ko jagleel bëgg gi. Moo tax kenn mënu caa dab Serigne Touba. Ñu gis ni fi mu tegoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nga xam ne la ci jiitu rek mooy ku wax ne lay sat liyal yow ma xaajaatun u ammiluha, tey daal aw ma yenn aajo lu yoo xam ne nii danaa ko mébét, illa ixtifaika, lu dul di la xañtu xafwal xal bi wal badani. Bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bëgg goo xam ne wax ne bismi ilahiyal karimi abtadi, lépp lu may def maa ngi koy tàmbalee ci turu sama borom, waaye wa bi rasulillahi da ban aqtadi, yonent bi laay roy fu ma toll. Nga xam ne bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fekk nañ Sëriñ Tuubaa nekk ci dayoo boo xam ne kenn ku mbindee fii mas xam mu egg ci bëgg yonent bi sallam gi nga ñi ngis ci Sëriñ Tuubaa amut. Loolu jagle la gu ko boroomam defal. Mu wax ne waaye man it Yàlla defal na ma yonent bi sallallahu alayhi wasallam, man maa gënal Yàlla ci mboolem mbindeef yi, gënal yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci mboolem mbindeef yi. Yamatuma ci loolu sax, waaye léegi sama mbind moo gënal Yàlla, gënal yonent bi. Sa waxatul jëmmam, waaye mbindam la wax. Xatti ahabu li shakuril akrami min xatti gayri wa ilal mukarrami. Sama mbind moo gënal Yàlla, gënal yonent bi sallam ci mbind ku dul moom. Dem ba egg ci wax ne xatti ahabu ilallahi min gayri alqurani wal hadis. Sama mbind moo gënal Yàlla lu dul alquran, gënal ko lu dul hadis, lu dul wax Yàlla ak wax yonent bi sallam. Sama mbind man Ahmadou Bamba moo ko gënal Yàlla, gënal ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Loolu mustawa la boo xam ne xusoosiya bu kawe la. Ñu gis yonent bi sallallahu alayhi wasallam tagg gi mu koy tagg, muy dëkk di ko tagg. Dafa wax ne alhamdulillahi bila nihaya, kamaluhu shukru bi gayri gaaya, wa salawatuhu bi xayri adadi, maa salaamihi ala Muhammad wa alihi wa sahbihi wa baadu, fa innani li zil jalali abdu wa xaadimun lil Mustafa Muhammadi bil madhi wa salaati tuulal abadi. Mu ne cant ñeel na Yàlla goo xam ne amul fu mu tàmbalee, ni ko ngërëm ñeele gu amul fu mu yam. Julli ak sëlmal ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam goo xam ne amul ab yamuwaay. Daal di wax ne nag wa baadu, xam ne daa mel ni kuy taarif boppam di wax moom Sëñ Tuubaa mooy kan. Wa baadu, alhamdulillahi bila nihaya, kamaluhu shukru bi gayri gaaya, wa salawatuhu ala Muhammadi wa alihi wa sahbi, wa alihi wa sahbi, wa baadu, fa innani li zil jalali abdu. Na ngeen xam ne ginnaaw nag wax jooju, na ngeen xam ne man jaamu Yàlla laa, waaye di liggéeykatub yonent bi sax. Kon mu ngi taarif boppam. Wa xaadimun lil Mustafa Muhammad bil madhi wa salaati tuulal abadi. Mooy maay koo xam ne damay tagg yonent bi sallam, di julli ci moom diirub jamono, diirub jamono. Te waxoon na ne zikru nabiyil muntaxa Mustafa bil madhi aw bi salaati xismati wa ribhi. Tudd yonent bi sallallahu alayhi wasallam di julli ci moom, wala ma tudd ko di ko tagg, xismati moom la ma Yàlla cërale. Su borom dafa bind awliya wali yi, dajale leen ba ñu daje. Mu ne ma Ahmadu, ma ne ko Mbàkke, mu ne ma yow kat dama laa féetale julli ci yonent bi sallam ak tagg ko, yow mooy sëb cër. Nee na loolu maa ci raw ku Yàlla bind. Te yonent bi sallam, zikru nabil muntaxa bil madhi aw bi salaati xismati wa ribhi, mooy sama cër bi ma Yàlla cërale, te mooy sama tonu. Yonent bi sallam dafa waxoon ni inna awla naasa bi yawmal xiyaamati aksaruhum alayya salaatan. Ëllëg yawmal xiyaam bu nit ñi daje, ku ëpp lu mu julli ci man moo gën a yey ci man. Loolu moom yaakaar naa ne nekkul lu kenn di werante ka laam-laam ne Sëñ Tuubaa moo ëpp lu mu julli ci yonent bi sallam, moo ëpp lu mu ko tagg. Loolu moom lu leer naññ la. Tubaab yi bind nañ ne Sëriñ Tuubaa tagg na yonent bi sa, bind na 7 tonnes 500. Loolu am na xata, njuumte am na ci. Mooy ñoom dañ koo jaay kayit 7 tonnes 500, di ko surveiller ba mu bind ko ba mu jeex. Ñu dem ca archive national ne Sëriñ Tuubaa 7 tonnes 500 la bind. Léegi lu jëkk sëñ bi di jënd seen kayit yi la mu bindoon, ñoom waxuñu ko. Ba ñu jeexalee mu laf ko di wutiwaat, loola waxuñu ko. Ñoom lañ ko jaay rek, kayit vide yi ñu ko jaay te mu remplir ko ba mu jeex, moom lañ dem ci archive national daal di wax ne Sëriñ Tuubaa 7 tonnes 500 la bind. Te loolu lu ci dul li mu waxoon sàng, wa sunnatuhu inshaa rabbi ubayyin. Loolu nag daa am lu ko jiitu woon. Mooy daa waxoon ne ubayyinul kitaaba inshaa al muin ahsana tabyinin yu sax saxu lahin. Danaa leeral téere bi Yàlla bi ndéem sob na Yàlla, gën jaa rafete leeral guy dàq seytaane. Te mooy gis nga alxuraan ñi ko móol móol yi gën a rëy, boo ci seetee kaamil yi gën a rëy léeg-léeg xëy na ay 2 kilo, 3 ba 5 kilo du ko romb. Te li sëñ bi bind yëpp ci la ko bind. Ndax dafa waxoon ne bi mu tàmbalee liggéey bi, wax na jaayante naag yonent bi sallam, ubayyi'ul yawma rasulal Mustafa bi xidmatin wa asalullah al wafa. Jaayante naag yonent bi sallam ci di ko liggéeyal, maa ngi ñaan Yàlla mu ma may ma matal liggéey bi. Waaye daal di wax ne nag Bi ma tàmbalee liggéey bi nag, ci alxuraan mii laay defee liggéey bi ba mu jeex. Nga xam ne boo seetloo salawaat yeeg am daax yooyu yëpp, sëñ bi mu ngi ko defee ci alxuraan. Moo tax nga gis diiwaanu xuraan yi boo ko xoolee ak yeneen am daax yoo xam ne nii ay aaya xuraan yi la koy tënkee, bari na lu ko sëriñ bi def ak salawaat yoo xam ne noonu lay demee. Li ko def mooy liggéey bi daa delloo ci dafa wax ne ubayyi'ul yawma rasulal Mustafa bi xidmatin wa asalullah alwafa. Jaayante naag Yàlla di ñaan suñu borom matal liggéey bi. Xallabatil xidmatu naxwal mujtaba wa zaaka faaxa mil al ardi zahaba. Liggéey bi jëm na ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te loolu moo ma gënal bu ñu jëloon suuf si duy ko wurus ba mu fees ñu di ma ko fayee. Nekk gi ma nekk Xaadimu Rasul moo ma dàqal loolu. Daal di wax ne bi man bi xubbihi nasiitu layla wa zahaban wa fiddatan wa xayla. Mu ne yonent bi sa sam bëgg gi ma ko bëgg tax na fàtte naa layla, muy jigéen ñu rafet ñi. Xam ne bu doon sunu jamono jii dañ koy tuddee ay miis. Layla wa soodaa, gis nga mu koy wax ak Hind, ñoo dàqoon ca arab yi. Mu ne bi man bi xubbihi nasiitu layla, fàtte naa layla ngir bëgg gi ma bëgg yonent bi, wa zahaban wa fiddatan, fàtte naa wurus, fàtte xaalis, wa xayla, fàtte naa ay naari góor, soxla wu ma dul yonent bi sallallahu taala wa sallam. Daal di wax ne la amru rabbiya mazarul mujtaba ahabbu li min mil il ardi zahaba. Maa ngi giñ ci dunduk sama borom ne dem tiim yonent bi sallam ziyaare ko moo ma gënal ñu duy suuf si sépp ba mu fees ak wurus ñu fay ba ko man Cheikh Ahmadou Bamba. Moo tax mu doon wax ne xafaaru lixfir zunubi wa fakun kabali, xafaaru lixfir zunubi wa fakun kabali bi man alayya li tarki zawrahu aaru, bi man yuxaatibu nii fi zawri rawdatihi baytaani min xawli man bil arfi umma bil urfi ammaaru, zur man tuhibbu wa in chattat bika daaru wa xaala min dunihi sahlun wa awhaaru, laa yamna annaka bu'dun min ziyaratihi inna al muhibba liman yahwaahu zawaaru. Nga xam ne mu ne suñu borom nag ma jéggal bi man li tarki zawruhu aaru, ci ki nga xam ne bàyyi gi ma bàyyi ziyaara ji ko, loolu gàcce la ci man. Nga xam ne ñàkk a dem ziyaara yonent bi sam gàcce laa ko def. Bi man yu xaati bu nii, ci ki nga xam ne dana wax ak man baytaani ñaari bayit, min xawli man bàyyi koo ci wax ki nga xam ne bil urfi ammaaru ya'muru bil maaruf, day digle rek lu baax. Bil urfi ammaaru, lu mu wax zur man tuhibbu wa in chattat bika daaru wa xaala min dunihi sahlun wa awhaar. Dafa wax ne na nga ziyaara ji ki nga sopp, donte sa digganteeg moom dafa am ay montagne yu fi dox wala ay xur, yéegal ci montagne yi, wàcc ci xur yi, na la ko jaral. Laa yamna annaka bu'dun min ziyaratihi innal muhibba liman yahwa zawaaru. Bu mu la tere mukk ziyaara ji ki nga sopp ak sori, bu'dun ak sori, bu mu tere nga ziyaara ji ko, ndax aji sopp day ziyaara ji kam sopp. Loolu tax ñu gisee ne bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam tax na mu doon metti lu ñàkk ji ziyaare ko ci zahir, waaye di ko ziyaare ci ay bayitam, di ko ziyaare ci ab xolam ak jëmmam fu mu toll, def ci moom am daax yoo xam ne kenn musu la gis lim boobu nu mu toll. Wax ne da koy tagg fu mu toll. Daal di wax ne wajjahtu lil muxtaari kulla layli xiddama am daahin azala nayli, ila nabi wajjahtu kulla layli xiddama am daahin ajala nayli. Nga xam ne waxtu wu nekk day tagg yonent bi sallam ci guddi yi ak bëccëg yi. Wax ne amul benn bés bu Sëñ Tuubaa masa yendu ci àdduna lu dul tagg na ca Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Waaye wax ne amul genn guddi gu mu masa fanaan ci kaw suuf lu dul tagg na ca Mustafa. Nga xam ne kon gàtt na ci ñu jàpp ne salaatu sitta bi mati sitta taati ibata maati saay. Loolu sax dëgg la, xaaj at mi juróom benni weer yi nekk am daax, juróom yenn yi doon salawaat.
Waaye ci biir
saxaloon na ko, waaye ci biir loolu nag genn guddi du ci jënal am aw tagg, amul genn bëccëg itam gu muy jënal aw tagg diiru dundam gi. Loolu itam ñu gis muy kéemtaan goo xam ne mosuñoo gis ku ko defal yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Waaye li mu waxoon ne wa sunnatuhu insha rabbi ubayinu, danaa leeral sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu mooy lil Mustafa nawaytu maa yujaddidu sunnatuhu wal gara wa inni ahmadu. Man maay Ahmad, maa doon na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, maa tudd aw turam, waaye maa kii yéenee yeesalaat diineem ji ba mu leer nañ. Te loolu itam gis nañ ne def na ko, muy li nga doon wax ci laaj bi. Boo seetloo bëgg yonent bi sallam, Sëñ Tuubaa da koo jàngale, waaye jàngale liggéeyal ko, jàngale roy ko ci sunnaam. Waaye mboolem lépp lu yonent bi sallam jàngale, Sëñ Tuubaa jàngale waat loolee. Woo ci li gën a jafe mooy dañuy gis ne ulama yi fi jiitu woon Sëñ Tuubaa mën nañ laa jàngal rek li téere yi jàngale, waaye li tax nag mel ni Sëñ Tuubaa amut mooy moom sëriñ bi, li téere yi jàngale mooy melow sëriñ bi.
Mooy melow sëriñ.
Mooy dafa nekk alwaaris al kaamil, alwaaris al kubra, wiraasatul kubra Sëñ Tuubaa moo ko yore, mooy alwaaris al kulli, mooy ko doon yonent bi sallam ba noppi doon léppam. Nga xam ne amul loo ca doon, am loo ca ba, waaye lépp nga doon. Loolu moo tax bi ñu laajee sayyidatuna Aïcha radiyallahu anha lan mooy jukko yonent bi sallam, mu ne kaana xuluquhu alquran. Sëñ Tuubaa itam alquran di jukkoom, muy melo woo xam ne dafa nekk ci moom. Loolu moo sabab tawxiid li mu ci doon jàngale, Du wax ne gëm leen Yàlla kese, waaye Sëñ Tuubaa dafa gëm Yàlla, gëm Yàlla goo xam ne képp ku weddi Yàlla ci kanam Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa raddu la. Maanaam nga xam ne doole ji nga yore dootu ko gis, xamut noo mel, la ko cay fekkit lijjantiwu. Waaye yow daal boo nee Yàlla, sëriñ bi ne la Yàlla newul foofu. Loolu kon dañuy wax ne lañ doon jàngale te mu doon lu ñuy jàng, Sëñ Tuubaa moom daa doon loo xam ne nii du koo jàng ba noppi jëfe ko, dund ko. Loolu mooy tawhid bu kawe. Niki noonu boo gisee bëgg yonent bi sax mu am ci xusuusiya boobu, li ko yonent bi sasam kenn jaral amul menn bi def fu mu ko jar. Gis nañ dundal sunna si yonent bi sasam ak jàngale ay jàngaleem. Mu wax na itam bokk na ci tànnu yonent bi sasam mooy Yàlla mooy def wëli yi di leeral suuf si ba yowmal xiyaam. Mu tànn ma man Sëñ Tuubaa ma bokk ci ñooñee di ko taatam. Loolu waxoon na ko, nga xam ne dafa waxoon ne wa min ajaib ibni Abdallahi sala alayhi bi salaamillahi baaxin adaa ardahu bil awliya ila alqiyamati wa kulli waliya sunnatuhu wa saanuhu an bidaai tabshiruhu xadimuhu bi fasdaai amaruhu sala alayhi llahu fi l ali wa sahbi wa man walaahu bi an yuallima al muridina wa man yaqbalu minhu nafsa min ahli zaman wa annahu awsaluhu an taxliya li rabbihi mubashiran bi taxliya. Mu ne kon bokk na ci kéemtaani suñu borom, yonent bi salaa salaam su borom di indi ay wali yu ñuy leeral diine ji ba yowmal xiyaam, daal di jël loxo bi teg ci dënn bi ne man mii ci laa bokk. Daal di wax ne yonent bi salaa salaam moo ko digal tabshiruhu xadimuhu bi fasdaay. Mu ne yonent bi moo ñëw ba jàkkaarloog moom ne ko fasda bi ma tu'mar wa arid anil mushrikina. Li ko Yàlla waxoon yonent bi salaa salaam ne ko wooteel niñ la wooteeloo te woon ginnaaw yéefar yi, te bul moytandiku ci lor yi ak lu mën a doon rek, na woneel ginnaaw te jëm ci li la sa borom sant. Yonent bi salaam ne ko yaay sama dono, yaa war a yeggale liggéey boobee. Mu wax ne tabshiruhu xadimuhu bi fasdaay mooy bégal gu ko liggéey bu mu bégal liggéeykatam bi, te mooy ne ko fasda bi ma tu'mar. Loolu Sëñ Tuubaa kenn fekk ko ci. Moo tax Sëriñ Musaa Ka di wax ne laayee wa is yamkuru fii lan faali la Yàlla jox Jibril bil ahwaali, Bamba ko wax maam Cerno fii riwaay moo na ko doon xibaar borom wilaaya. Na nooni Màkka yee defoon njool Màkka la nooni Mbàkke yi di def njool Mbàkke. La ñu xaata banta woon alal ijhaari la xaata banta Bamba fi li israari kay yónni woon Muhammadul Makki yu moo fi yebal si Ahmadul Mbakki.
Allahu akbar.
Dafa wax ne laayee wa is yamkuru fii lan faali wa is yamkuru bika lazina kafaru. Nga xam ne Yàlla dafa wax yonent bi sasam ne ko ah yéefar yi dinañ la génne. Tëral nañu bi ñu dajee ci Daaru Nadwa. Dañoo def benn réunion, ñii ne nañ ko rey, ñii ne déedéet buñ ko rey nañ ko génne, ñii ne buñ ko génne nañ ko tëj. Nga xam ne ñoom ñetti programme yooyu lañ tëral. Léegi sëriñ yonent bi ñëw ci Sëñ Tuubaa ne ko lañ ma doon fexeel, sa noon yi dinañ la ko fexeel ndax yaay sama ndono.
Wér na.
Maam Cerno ne laa yaay wa is yamkuru fii lan faale la Yàlla jox Jibril bil ahwaale, Bàmbaa ko wax maam Cerno fii riwaaya moo nu ko doon xibaar borom wilaay. Sëñ Tuubaa moo woo maam Cerno mu ñëw, mu ne ko yonent bi moo ñëw fii ne ma wa is yamkuru bika lazina kafaroo. Léegi nag lañ ko waxoon lañ ma wax, lañ ko defoon lañ may def. Nee na loolu Sëñ Tuubaa la moo ko nettali maam Cerno, maam Cerno nettali ko ko moom mi ko way. Xanaa loolu leer na.
Wér na lool.
Man xanaa loolu leer na. Bamba ko wax maam Cerno fii riwaay moo nu ko doon xibaar borom wilaay. Maam Cerno ko ne Sëñ Tuubaa moo ma ko wax. Kon loolu lu leer la. Sëñ Tuubaa mooy doonooy yonent bi sasam. Mu ne kon yonent bi moo ko bégal. Tabshiruhu xadimuhu bi fasdaa amarahu salla alayhi laahu. Yonent bi moo ko digal bi an yuallimal muridina man yaqbalu minhu nasa min ahli zaman. Moo ko ne jàngalal sa murid yi te waa jamono ku ci bëgg ku ko laayee biir bu ñëwee nga gindiwaale ko. Jullit ñëpp dugg ci biir. Nga xam ne xaasatan lil muslimi lil muridina waaye aamatan lil muslimin. Noonu la demee. Jullit bu nangu wa man yaqbalu minhu nasa min ahli zaman, waa jamono ku ci bëgg ak laaye biir bu ñëwee nga laaye waale biir ko mu jàpp. Kon loolu ndigalul yonent bi la sallallahu alayhi wasallam lu mu ko digal. Waaye daal di wax ne nag moom moo ko def, moo ko defal itam taxliyatu, moo ko defal ak taxliya. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom moo ko tarbiyaal boppam, dindi ci moom luñ ci war a dindi, waaye moo ko ràngal boppam itam melo yi gën a kawe ci melo yi. Loolu nee na yonent bi sallallahu moo ko defal. Loolu itam bax na ko ci ay barab yu bari. Boo seetee ci wala xadd karam naa, ma ngay wax ci biir ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ñu ma wajjahtu wajhi li man takrimuhu baana fi shahri mawlidi man fil bahri rabbana.
Rabbana.
Waaw, wajjahtu wajhi li man takrimuhu baana. Mu ne jëmee naa sama jëmm ci Yàlla mi nga xam ne teral gi mu teral doomu aadama lu fees la. Ndax Yàlla moo wax ne wala xadd karram naa bani aadama wa xamalnaahum fil barri wal bahri wa razaqnahum min at-tayyibati wa faddalnahum ala kasirin mimman xalaqnaa tafdilan. Te bi mu ko waxee ba noppi def na ko, ndax def na doomu aadama muy sangub àdduna bi. Kon teral ga bir na. Wajjahtu wajhi, jubale naa sama jëmm li man ca Yàlla ma nga xam ne takrimuhu, teral gi mu teral doomu aadama, baanaa lu bir la, lu fees la. Waaw, fii shahri mawlidi man ci darajey gën a jamono ngën ji mi def mi nga xam ne fil bahri ca géej ga rabbaana moo nu tarbiya, moom laa dajal ci géej ga mu dema tarbiya ba na ma mel ma mel ko.
Allahu akbar. Sëñ Bousso, xam nga boo seetloo mbiru sëriñ bi ci jagle googu mu am ci rasulillahi sallallahu taala alayhi wa sallam, bokk na ci ñaari wax.
Benn bi dafa ne mulkul alil baaqil qadim jaala nii. Waaw, kooku Yàlla suñu borom la. Waa nguur gi la. Waaw, waaye léegi itam mu waxaat feneen ne raama rasulullahi min ilahi kaw nii xadimahu.
Wa Abdullahi.
Ok.
Ala alladi talaba
kaw ni al xadim lahu salaama.
Zil bariyati.
Jërëjëf. Léegi foofu laa bëggoon itam nga duggaat fa tuuti, ndax ràññeeku gi nga xam ne moom la jagleeg liggéeyaakoonu yonante bi, moom noonu la ko sëriñ bi amee ci li muy liggéeyal yonante bi, amee ko ci Yàlla, amee ko ci rasulillahi sallallahu taala alayhi wa sallam, ba noppi jëf ko nag ba mu mat sëkk, jëfe ko noo xam ne kenn mosu koo jëfe. Ndax sëñ Abdou Lahad dafa wax ne yonante bi moom naka jekk mosta doon ku ñu ñàkk a liggéeyal, moom naka jekk moom dañ koy liggéeyal. Waaye nan lañ ko doon liggéeyal nag, ak nan la ko Sëriñ Tuubaa liggéeyal?
Mu wuute bi sëñ Alsaan, li ci gën a kéemaane mooy sëriñ bi dafa xam ne lu jëkk loolu rek moom dafa nekk mujiza ci yonent bi sax. Mujiza nag dafa bokk ci jëmm ji.
Allahu akbar.
Loolu la abxaani Allahu bil muxtaari mujizatan kama bihi li sama fawqal buraaxi sara.
Wér na.
Ni mu leere na yonent bi sax riñaan na, Alquran nettali ko muy wax Yàlla: Subhaana allazi asra bi abdihi laylan min al masjid al harami ila al masjid al aqsa alladi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina. Ni mu leere, abxaani Allahu bil muxtaari mujizatan kama bihi li sama fawqal buraaxi sara. Ni mu rañaane ci kaw asamaan yéeg alburaax, mu leer nañu, Alquran wax ko, noonu la leere ne man Sëñ Tuubaa mujiza la ci yonent bi sax. Mu ne suñu borom: abxaytani mujizatan lil muntaqa man lam yuwaafiq ni laqa ma taqa. Yaa ma desal ma nekk mujizaatu yonent bi sax. Ku wuuteeg man Sëñ Tuubaa dajeeg lu ko naqari, ndax ku wuuteeg man wuute nga ak Yàlla, wuute nga ak yonent Sallallahu alayhi wa sallam.
Wér na. Wér na, sallallahu alayhi wa sallam.
Daal di wax ne kulliyati mujizatun taaxarat wa xayru xayratin ladayka duxirat. Sama lépp mujiza la yoo xam ne dañu ko dafa yéex a ñëw, taaxarat. Loolu nag mooy li muur bëti mbindeef yépp ci Sëñ Tuubaa, ndax li ñu xamoon ci mujiza mooy yonent bi koy def ci jamono ji mu feeñee, fi mu taxaw lay defee mujiza bi. Boo xoolee yonent bu ñu la nett rek, mujiza yam defoon mu ngi ko defoon fii zamani yi, li ahli zamani, ci jamonoom la ko def, defal ko waa jamono.
Nga xam ne buñ ne mujiza mooy loo xam ne lottal na ñëpp.
Loola mooy loo xam ne mooy mujiza, mooy kaawteef, kéemtaan lu lottaloo.
Waaw.
Kaawteef loo xam ne day yéem mbindeef yi, kenn du mën a indi lu mel noonu. Loolu mooy al mujiza, loo xam ne ajaza, lottaloo na, kenn du ko man ku dul kii.
Allahu akbar.
Yonent yi lañ ko xamoon ci ñoom. Loolu bokk na ci li gën a kéemtaan li tax xam ne Sëñ Tuubaa yemul ak kenn, mooy ñi ko doon liggéey. Ñooñu ay nit lañu, waaye nekkuñu woon mujiza yonent bi.
Déedéet, déedéet.
Loolu wute na leen ak Sëñ Tuubaa. Moo tax mu wax ne xaddamani Allahu alal xuddaami bil Mustafa al musabbiti la axdaami. Yàlla ma jiital ci mboolem xuddaam yi maa kawe. Rafaani raafihu fawqal kurama bi laftixaarin ba mun a lam tarima. Ñi kaw yi ñëpp Yàlla yëkkati na ma, ma tiim leen. Pour réew ma Yàllaa ma defal xéewal ne ma santal. Wa amma bi ni'mati rabbika fa haddith.
Allahu akbar.
Waaye maa kawe ñëpp, ñi kawe ñëpp maa leen tiim. Rafaani raafihu fawqal kurama bila iftixaarin, waxuma ko ngir puukarew, waaye bii mu nan lam tarima.
Déedéet. Da koo jëf sax.
Xéewal yu dul dagg la Yàlla ne ma santal.
Da koo jëf sax, da koo jëf kay.
Loolu wutale ko ñoom, mu nekk mujiza ci yonent bi sallam, wax ne moom mujiza la ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ba egg ci ne ba wax ne mbindam mii mujiza la ci yonent bi sallam: xasaidi min mujizatil muntaqa sala alayhi man hada wantaqa. Koo xam ne yow mujiza nga, sa ñoñ mujiza lañ ci yonent bi sallam, sa mbind mujiza la. Loolu ñi ko jiitu woon amuñu ko.
Déedéet.
Kon sëñ bi mënta yem ak kenn.
Allahu akbar.
Loolu wax dëgg Yàlla du mën a yem ak kenn. Waaye nekk gi mu li nga wax sànq, nga xam ne daa wax ne mulkul alil baaxil xadim jaala ni asnan xadim. Nguurug Yàlla gi, assemblée sunu borom moo dajee ñu def benn wate, assemblée bi ñëpp sànnil ma carte ma gañe. Mulkul alil baaxil xadim, nguurug ala ali Yàlla mu kawe mi, al baaxi aji des ci, al xadim kii aji jëkk, jaala nii moom ma def asnal xadim, may liggéeykat bi gën a kawe.
Allahu akbar.
Liman lahu fadlun yaduum, ñeel ki nga xam ne ay ngëneelam dafa sax, te mooy Mustafa sallallahu
alayhi wa sallam.
Kon nguur gee ma ko def. Daal di wax ne darajati kaw nii xadimal muntaxa wa bii yu baahi abadan zawtuqa. Sama daraja mooy nekk liggéeykatu yonent bi salaam, wa bii ci man yu baax yi lay puukare woo abadan ba faw zawtuqa. Ku ragal Yàlla man ngay puukare woo.
Allahu akbar.
Ku ragal Yàlla bala Yàlla yónnee jamono nga ñëw di defal Yàlla lam la santoon, ba def ca la nga man ba jeexal tàkk jóge fi, la la ca tële nga bàyyi ko fi. Man Ahmadou Bamba mu ñëw, Yàlla man loo ma ko, man kenn képp ma man ko def ko, yaa nga may puukare woo. Wa bii yu baax yi abadan zawtuqa.
Allahu akbar.
Ku ragal Yàlla. Moo tax muy wax naa ni sama mbind mi Yàlla dafa mujj di ko puukarewoo ci an bi ci yonante yi. Yàlla daa mujj di jël Yàlla
Baaha bi Allahul kiraam al ghurra.
Waaw.
Wa biqaa'i nabiyya sarra.
Def na ko ca ñoom, def ko ci mbind ma. Baaha bi Allahu kiraamal ghurra, sangu yi tëdd yëpp teew, Yàlla puukarew ma. Wa bi baqaa ya nabiya sar, des gi ma fi des mooy bigal yonent bi sax, mooy maa yeggale diine fa mu war a yegg, xett li xeetam bii ba duñ dem sawara.
Wér na.
Mooy li ko yóbbu woon ci géej gi. Damay bañ a teel a dugg foofu te tontu ma ca laaj. Waaw, waaye mooy li mu doon wax ne sababu xaybati an Allaha arada an anala minhu jaaha wa an akuna shafian li xawmi wa an akuna xaadiman fi daw. Waaw, li tax ma dem ci géej gi mooy Yàlla daan na man ma am daraja boo xam ne ku dul man du ko am, waaye man doon rammukatub ñi ma yaakaar ba duñ dem sawara, waaye nekk liggéeykatub yonent bi sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Shafian li xawmi wa xaadiman fi daw mi, xaadiman fi daw mi, xaadiman fi galwa, xaadiman fi Libreville, foo tudd rek xaadim.
Wallaahi.
Benn mission la moo ko yóbbu fu mu dem.
Allahu akbar.
Xam naa li sëñ Saliou ba muy nettali waxtaanu sëñ bi ba ne sëñ Balla Fall Dieng defar naa ko, defar taxoo te damaa xat Balla Fall Dieng defar naa ko. Mu ne moom daa am tawfeex sëñ bi tudd ko, waaye mbooloo mu bari la defar.
Mbooloo mu bari la defaroon. Waaw, dëgg la, dëgg la, wallaahi, waaw, dëgg la, dëgg la.
Shafi'an li xaw mi waaye xaadiman fi daw mi, daw mi daa am tawfeex sëñ bi tudd ko, waaye daw meeg galwa ak Libreville rek ba fële, yooyu yëpp fa mu jaaroon liggéeyal yonent sax ne moo fa yóbbu. Ndax loolu la waxoon géej gi, na nga seere ne man kat kenn mësu fee ñëw ngir liggéeyal Moustapha, kenn mësu fee jullee fajar mbaa muy safar. Toppal ndigal te bul topp ndigal, te bul topp ndigal, te bañ a fal xërëm yi, bul topp ndigal. Man kat damay kennal Yàlla, kon kennal ko, bul jéem ci man dara ci géej gi ne teg mi ak fu mën a doon. Waaye ñu gis digganteem ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam, sëriñ bi am ci xusuusiya boo xam ne kenn fekk ko ci. Ndax xëy na am na fu may yemale waxtaan yi, waaye ci ay xususiyaatam, liggéey bii mu ko doon liggéey, jëmmi Alxuraan mi mu doon liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wasallam rek, Sëriñ Tuubaa nee na ba ma ko mokkalee Yàlla wàcceegu ko ci yonent bi sallallahu Xafistu ma anzalahu al jalil xablal munazzali.
Allahu akbar.
Al munazzali bokkul ak al munazzilu. Al munazzilu ismu faa'il la, al munazzal ismu maf'ul la. Xablal munazzali. Alxuraan laata muy wàcc mokkal na.
Waaw, kay.
Nga xam ne kon moom Yàlla waajaloon na sëriñ bi ngir mu liggéeyal yonent bi sallam, waaye ci Alxuraan la koy liggéeyal. Wa ahidullaha ala axzil kitab bi xidmatin lil Mustafa babi sawab. Dama kóllëranteeg Yàlla ci téere bi di Alxuraan laay jël, li may liggéeyal yonent bi sallam ci laa koy liggéeyal.
Allahu akbar.
Yàlla ne ko nag amatoo droit def dara lu dul liggéeyal yonent bi. Mu ne xallabatil xidmatu naxwal mujtaba wa zaka faxa mil al zahab. Liggéey bi jëm na ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Allahu akbar.
Nga xam ne danañ gis bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye am ci xususiya boo xam ne jéggi na dayo. Muy li jëkk rek.
Dallani Allahu ala Muhammadi wa qaadani Muhammadi li samadi. Waaw, xam nga loolu itam mbir mu yéeme la, ndax loolu kañ la xew? Waaw, waaw.
Waaw, loolu lu yéeme la. Waaw, am na lu ko jiit. Yàlla ko tegtal Yàlla, mu dem ci Yàlla.
Waaw.
Yàlla dootu ko tegtal yonent. Li gën a kéemaane sëñ bi, li mu xam nga da ngay dégg sëñ Musaa Ka di wax ay wolof, bayiti sëñ bi lay jël di ko firi ci ay wolof.
Wér na.
Ci mu naan Bàmba di géej gu tàbbi géej, fekk fa géej, mu ne ko géej, mu duy ca leer ya ba ne géej. Loolu way sëñ Tuubaa. Lil barri xadd wajjahtu indal Madhan bihi xat surtout mislal bahri.
Indal bahri, waaw.
Bayit baa nga noonu.
Kay.
Ci géej gi laa jublu, fekk fa géej, ma liggéeyal ko ba mel ni géej. Luy moo ci mooy Bàmba di géej gu tàbbi géej, fekk fa géej, mu ne ko géej. Yonent bi sasam dafa am lu mu doon liggéeylu. Lu mu doon liggéeylu ci zaahir ak lu mu doon liggéeylu ci baadi, lu mu doon liggéeyu ci awwaloona yi, lu mu doon liggéeylu ci aaxiroona yi. Te Sëñ Tuubaa képp a ko man. Mu toog nag di xool xeetam wi nu muy def ba loolu mu leen bëgg a defal man mu mën a am. Yàlla indil ko Sëñ Tuubaa, tëggal ko ku ko man. Mooy fekk fa géej, mu ne ko ngéej, nga xam ne bi Sëñ Tuubaa ñëwee yonent bi dafa daw song ko ndax yàkkamti ko. Kii laa doon wër, gisuma ko ni mel, waajaa ngi nii. Fekk fa géej, mu ne ko ngéej.
Allahu akbar, allahu akbar, allahu.
Mu duy ca leer ya ba ni géej. Loolu mooy ba mu ko defalee la mu ko defal ba mu sotti, ñu àndaat dem ca Yàlla. Ba Yàlla fay ko ci la ne géej. Loolu moo tax mu wax ne Bàmba di géej gu fekk tàbbi géej, fekk fa géej, mu ne ko géej. Muy misaal Yàlla ci géej. Yàlla ëpp na géej, moo ko sàkk. Yonent bi moo tax ñu sàkk géej, ëpp na ko. Sëñ Tuubaa du moroomum géej.
Déedéet.
Maanaam madaxtuhu fi sirri wal jihaari bi muxjilal buhóori wal anhaari.
Wér na lool.
Li ma ko tagg gàcceel na géej yi, gàcceel dex yi. Kon kooku du moroomum géej.
Déedéet.
Waaye yaatu gi géej yaatu te doomu aadama xamul lu ko gën a rëy. Moo tax mu koy misaale sunu borom ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Waaye la jiitu nag mooy dalaani Allahu alallahi bila taxaruri. Yàllaa ma tegtal Yàlla, ma dem ci Yàlla. Maddali Yàlla waara inda zulumaat wa zalimina man kafaani sadamat. Ay leer la ko Yàlla tàllal, jës bu ko mu dem ci Yàlla. Yàlla ne ko tawhid bi nga am rëy na, kenn mës ta ñëw fii te jaarul ci yonent bi.
Allahu akbar.
Waaye defal nag, damaa waxoon Muhammad ne ko wa izzati wa jalali walaw salaku ilayya kulla tariqin wastaftahu li kulla baabin maa fataxtu lahum xataa yatu xalfaka yaa Muhammad.
Sallallahu
Maa ngi giñ ci sama tedd nga ak sama daraja, man Yàlla ne mbindeef yi ma sàkk bu ñu sóoboondoo woon ci yoon yi ma sàkk, fëggandoo bunt yi ma am yëpp, bu ñu jaarul ci sa ginnaaw yow Muhammad nga ñëw taxaw, du ma ubbil kenn. Yow Ahmadu nga ñëw fi te àndoog Muhammad. Léegi demal dëggalal ma la ma waxoon, li fi nekk lépp a ngi lay xaar. Jiit la leen ñëw rek ma jox la lépp. Mu ne dalaani Allahu ala Muhammadin wa xaadani Muhammadun li samadi. Dalaani Allahu ala xayril wara wa xaadani xayril wara li zil wara.
Li zil wara.
Bi mu See nag ci la ko Yàlla ne loo soxla, mu ne ko lépp. Moo tax mu naan ataytani jamia duna salabi wali taqudu soxla waxta talabi. Ba ma ko laajee rek nga ma jox lépp, lépp nga ma jox te doo ko jëlee. Bi Yàlla ne Sëñ Tuubaa loo soxla, Sëñ Tuubaa dana Yàlla lépp laa soxla. Ndax gis nga lam wax: xalli nii rabbi xalli nii bil mazaya misla chinin min xabli min machine. Rekki ma, dindil li ma fi indi woon, te bu may génnee fii naa doon mel doon jant bi. Jant bi amul lu ñuy leere, lu tàkk lu ne rek ab poto lampe la, ab sondel la, projecteur torche la, sondel la, lu mën a doon daal moom moo ko xam. Waaye lu ndaw lu ñuy taal képp la, waaye melut ni jant bi.
Déedéet.
Te li ci firnde mooy bu jant bi fenkee nga fàtte sab lampe, dañu ñëw naa la lampe bi day tàkk, nga naan gisuma ko woon, lu ko gën a leer ko muur. Sëñ Tuubaa noonu la def mboolem nit Yàlla ba mu jógee ci Yàlla mooy jant bi.
Alhamdulilah.
Xalli nii rabbi xalli nii bil mazaya misla chinin min xabli mi min wasin. Naa doon jant bi. Nga xam ne kon mu ngi amee loolu ci daraja yonent bi sax, waaye da nga ci gisee ne Yàlla dafa tànn Sëriñ Tuubaa def ko muy xaadimu rasul, def ko muy mu'jiza ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Mu'jiza nag liñ ci xamoon mooy day ñëw ci jamono yonent bi. Sëriñ Tuubaa nag mu'jizatun taaxarat la wax, dañ koo yeexe 1400, 1270 at Sëriñ Tuubaa gën a jam te nekk mu'jiza ci yonent bi sax. Loolu mooy muur bëti nit ñi ba duñu xam ne dëgg-dëgg kii mooy mu'jiza bi. Waaye nag loolu tax na muy lépp yonent bi sax, yonent bi di léppam. Fa maa abaahu yaa baax.
Waaw.
Ni mu bëggee inni li ni abi abadan.
Waaw.
Xillun wa hibbun wa ma abaahu yaa baax.
Waaw, nabiyuna al Mustafa.
Xayrul wara xaradi fi kulli shay wa ma abaahu yaa baax. Waaw, mu ngoog. Nga xam ne loolu bennoo gi ñu bennoo bay doon jenn jëmm nag, loolu mu nekk loo xam ne doomu aadama yi mënuñu koo xamuk, doomu aadama yi yeggu ci. Ndax li ci gën a kéemaane mooy li Daniel gayndeem nga rey noonam yi, Moussa labal Firaw na xotti yoon ya, Nuuxan labal bañam ya rey noonam ya, Cheikh Bamba ne moo leen joxoon bootam ya.
Allahu akbar.
Loolu bennoo gi mu bennoo ak yonent bi saam ñuy kenn, te yonent bi moo daan xettali gaa yi. Moo tax bi Sëñ Tuubaa doonay Moustapha ñuy jenn jëm, ci lay tàllal loxoom naa maa xettali woon Nuux, maa xettali woon Ibrahima, nga xam ne mooy Moustapha ma leen xettali woon. Loolu yi nag moo waral gis nga muy wax ne huwa allazi faaqa siwa minal baraaya bi huda, ba noppi wax ne fuqtu siwaaya bi xitaabil baaxi bilantihan liya bi umrin baax kawe na ko dul moom.
Waaw, wax na moo ko
Waaw, loolu taxoon mu doon wax li Ahmadul Muxtaar yi maa lam yakuni wala yakuna ab ki ni maa lam yakuni. Am na loo xam ne kenn amasu ko am, kenn dootu ko am, woo mat nañ indi ci man. Dégg nga, déggal waxee li Ahmadul Muxtaar yi fii mu ne ilayya xaal.
Rudda ilayhi ma yasurruhu wa kaad yafuutuhu min al ula haysu yakaad. Waaye radda li Allahu allazi kaada yafuut min al xuyuri ma nahaani ma yafuut. Waaw.
Su borom delloo ko lépp lu nuru woon lu rëcc rek bañ ne faat na, su borom delloo sil ko.
Mu ngi noonu.
Defal ko tadaaru ci lépp luñ jàppoon ne wóoloon na lépp lañ amoon, su borom jox ko Sëriñ Tuubaa.
Rudda ilayhi kon. Waaw, léegi nag ginnaaw gi nag Ok.
delloo si lañ ci man. Waaw, delloo, delloo.
Waaw, ok.
Dama koy fàttali baatu delloo moom lu ñëwoon moom la ñuy tuddee delloo.
Kay kay kay, xam nga diggante boobu dafa yéeme. Waaw, ndax fee yonent bi day waxal, waaye fii moom delloo si wax ci moom mooy li ngay wax rek ne moom day waa benno gi. Waaw, jërëjëf. Waaw.
Yem amoon lay wax ne maa ko
Waaw, jërëjëf. Jërëjëf, jërëjëf.
Loolu lu naqaree settantal la ak ay dégg. Léeg-léeg dañ la koy laaj, mooy da leen di jaaxal, day mel ni contradictoire la, te fekk loolu amu ci, amul, du
Déedéet, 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 déedéet. Mu fekk leneen la.
Waaye boo dégloo, boo defee tadabbur, déglu waxi nii rek, Yonent bi sasam am na loo xam ne kenn mësu ko am te kenn dootu ko am.
Déedéet.
Boo mat nañ indi ci man lu kenn mësta am te kenn dootu ko am. La nekkoon fee moo ñëw ci moom.
Waaw, aati rasulillahi maa lam yakuni wala yakun aban li mu kuni. Waaw, ba noppi, waaw, mu ngoog.
Nga xam ne bokk na kon li gën a yéeme mooy bu ñu xoolee diggante sëñ bi ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Danañ ko fekk muy koo xam ne kenn du ko dab ci Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, waaye jëfal ko itam loo xam ne kenn jëf ko, xidmatan maa lahaa min saane.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Waaye nekk gi mu nekk Xaadimu Rasuul di istifaiya al istifaiyatul ilaahi, tànnuk suñu borom gum ko tànn jagleel ko. Loolu bokk na ci bayit yooyu mu wax noonu: nguurug suñu borom gi ñoo dajaloo def ma may asnal xadim.
Kay.
Maa ngi sant Yàlla mi nga xam ne moo ma jagleel liggéeyal yonent bi sallam. Yonent bi sallam moo sàkku ci Yàlla ma doon ab liggéeykatam.
Dégg nga ko, waaw.
Loolu jagle
nga xam ne lépp daa daje rek ngir moom mu doon ki nga xam ne moom lañ. Waaw, alhamdulillahi rabbil alamin.
Mënu loolu mënu la daje ci jeneen jëmm judul moom. Moo tax mu jomb bii liggéey ci keneen ku dul moom.
Allahu akbar. Bu ko defee loolu, sëñ Bousso, ñu bëgg a xam nag kon loolu ñun ñii nga xam ne ñun ñooy njabootam, te njaboot ci wàll gi mooy ñi koy roy te ànd ak moom te mu yore seen responsabilité. Waaye ñooñu kon nan la ñu war a doxee ba njàngat gi ñuy jàngat diggante rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ak Serigne Touba soppeem mu mag bi mën ñoo jëriñ njëriñ loo xam ne mbindeef yëpp dañuy mën a xam jeexital gi mu am ci ñun.
Gi mu am. Waaw, loolu dañuy def ni mu defoon. Waxuma ñu defee ko nam ko defoon, loolu kenn mënu ko. Waaye dama ne dañuy def ni mu defoon. Moom dafa royoon Yonent bi sasam.
Sallallahu
muy jenn soxlaam. Boo seetloo ci am na kaset yu ko Cheikh Mamadou Fadal di waxtaane. Di wax ne amuñu lenn, amuñu kenn ku dul moom rek. Dañ ko jox suñu lépp, ne suñu bopp sax amatuñ ko ndax jox nañ ko.
Allahu akbar.
Waaw, suñu bopp sax amatuñ ko ndax jox nañ ko.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Ah, inna Allaha ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna. Yàlla dafa jënd ci jullit ñi seeni alal ak seeni jëmm, jaay leen ko àjjana. Kon jullit bi moomut alalam, jullit bi moomut jëmmam. Bu ko Yàlla soxlaa daa war a jóg, bu Yàlla soxlaa alalam da ko war a jóg.
Allahu
akbar. Bi léppam sëriñ bi ko moom. Sëriñ bi wax na ko ci benn xasida boo xam ne dafa wax ne al muridu man laa yamliku, man laa yamliku, laa yamliku wala yamliku.
Laa yamliku shay'un, waaw.
Murid mooy ku moomu dara, dara moomu. Moomu dara. Sëriñ bi moom ci dara, sëriñ bi soxlaa am. In lam turid shay'an murid la. Boo namm dara lu dul sëriñ bi rek léegi ab murid. Su ko defee kon murid bi, jàngat googu mooy sëriñ, nañu roy sëriñ bi ci yittewoo ko muy sunu benn aajo rek, ñu bañ a am soxla ci lu dul moom.
Nam yittewoo woon.
Nam ne dan na Yonent bi sallam rek. Dam na waaye nañ leen ko ne dan rek.
Waaw, waaw, loolu de Sëriñ Fall wax na ko, waaw.
Moom dafa amutoon soxla ci lu dul moom. Nga xam ne loolu jenn yitte jooj la. Bokk na ci li gën a kéemtaan. Ñu bari di ci am ak jaaxle ba bokki mbusoo bi yi nga xam ne diine ci ñoom la yam, ndax Sëñ Mbàkke bu Sëñ Tuubaa bi ñu taalifee Masaalikul Jinaan, ci mbusoo bi gi moom la ko njëkk a jàng. Kenn ku ko gën a dégg amut. Sëriñ bi yar koy doyloo ko doyloo goo xam ne doy na ci misaal ku Sëriñ Tuubaa di wax ne na ko, doy na ci misaal. Doy na ci misaal koo xam ne Sëriñ Tuubaa dafay bàyyi ko di ji ilaa jiwaari rabbi, di déeyaale ak boromam, dénk ko ne ko na ko taxawee. Loolu ak doyloo fa la mën a yem. Loolu nekkul lu nit ñi di jàppuñu ne kon sëriñ bi barab manzilam boobu mu amoon ci moom, am na keneen ku ko fa mën a wóotu, wala ku mu fa teg, wala ku mu ko dendale. Loolu firnde la ci. Ñoom ñi amoon nañ ci ak jaaxle. Te lenn képp mooy la leen ca jaaxal mooy Sëñ Fallu dafa bëgg Sëñ Tuubaa bu geneen bëgg. Saa bu jëmee ci jariñ sëriñ bi dara, mel ni ku amal njariñ sëriñ bi ci dara, amatul benn sikk wala ayib jum mën a tey gis ci yow. Moom yow la ngay jëriñ sëriñ bi képp a ko ñor. Loolu mooy li jaaxaloon mbindeef yi. Moo tax 1963 bi mu ubbee jumaa ji, Senghor keroog bi ñuy julli jumaa ji, ci biir jumaa ji la toog bi ñuy julli. Te bi ñu demee bay taxaw dana Sëñ Fallu nu may def. Te Yàlla xam na ne bu ko noon kàbbaral mu kàbbar. Waaye ci delloo ko, woon ko ne ko li ma soxla woon ci yow te mooy nga liggéeyal Sëñ Tuubaa rek def ko. Léegi nag sa diine joojee nangu ma ca dara, du ma la indil ay jam-jam. Xasanu ma sa xol, yóbbu ma la ci melokaan woowu boo ko génnee say mbokki catholique di la inkaar. Sa dignité delloo naa la ko, ne ko sukkal fee, mu sukk foofu. Noonu la def ak moom. Bokk na ci lu leen gën a yéem. Waaye bi ñuy waajal rek sàkku nguur yi, dafa wut ay toogu teg ko fee. Daal di ne ñooñu ma dégg nag ñuy wut réew mi, bu ñu yegsee fii ku fi jëkk a tudd borom baraag bi rek ma jox la réew mi. Maanaam nga xam ne kon booba moom li nga xam ne mooy li Yàlla teg ci loxoy Yonent bi sam te donoom ju ne mu nekk ci loxoy, te mu nekk ci loxoy Cheikh Ahmadou Bamba, mu ngi ci ay loxoom moom. Muy fal ak folle, def ak dindi. Secret boobu mu ngi ci ay loxoom. Waaye moom xemmee mu ci lu dul ku nam ma liggéeyal Sëñ Tuubaa rek, fal gii nga xam ne àdduna la te moom soxlawu ko te yow soxla nga ko. Su boobaa njariñ li ngay jariñ Sëñ Tuubaa tax na moom dana la ko jox.
Dana la ko jox, Allahu akbar.
Nga xam ne loolu bokk na ci li gën a yéeme. Ña fi jëkk da leen a jox xaalis, dañ ko yóbbu. Senghor bi ko Sëñ Fallu joxee xaalis, dafa jël xaalis bi. Ba ni mu ne ko sama baay Sëñ Fallilu, xaalis bi joxaat naa la ko. Ginnaaw bu ma ko moomee ba noppi, nga defal ma ko ci liggéeyal borom baraag bi.
Allahu akbar. La ilaha illallah.
Nga xam ne kon kooku boppam daa mel ni ku lu ñu ubbi la mu door a ñëw. Te fekk na Sëriñ Tuubaa waxoon na Sëñ Fallu ne ko nag, liggéey boobe boo ca tollee am na ku ma lay lëkkaleel, moo la cay jàppale. Juñu ko Senghor.
Allahu akbar.
Waaw, loolu wax nañ ay xisa yu yéeme am na ci. Nga xam ne baatu li séeréer yi doon defar te tudde ko ak Senghor.
Waaw.
La sëñ bi fàkk wax ne nañ ko ko wutal. Jox ko Sëñ Fallu ne ko lii num tudd, mu tudd tur wi. Mu ne ko koo kii laa la booleel boo tollee ci liggéey bi.
Allahu akbar, allahu akbar.
Ne ko kooku laa la booleel boole. Nga xam ne loola moo taxoon ne mboolem Sëñ Tuubaa la mu jàppee ko loolu, xam ne kii ku ñu wulli la, koo xam ne daa ñëw di liggéeyal Sëñ Tuubaa, jumtuwaayub sëriñ bi la. Mu jàpp ko ngir lool. Moom yitteem mooy li muy liggéeyal sëñ bi rek la ko jàpp. Loolu nag am na ci loo xam ne lu naqaree waxtaane la ci ay waxukaay muy tasaaroo di ñu koy dégg. Senghor dafa bari yu mu defal sëñ bi ci loolu. Bokk yu biire, bokkut ak yu bitee yi nga xam ne mooy liggéey saayir. Loolaa tax Sëñ Fallu jàpp ko, jox ko itam lam doon wut. Kon moom Sëñ Tuubaa la yittewoo. Moom rek lay xool. Mel ni daal ni sëñ bi defoon ak boroomam ne Huwa allazi lam ara gayruhu wala araahu fi shay'in hada wa nawal. Mosumaa gis ku dul moom ci dara te du ma ko gis, moom rek laa gis, lu mu jëngut rek Yàlla laa ci gis.
Yonent bi it mu wax ci lay.
Mu wax ca loolu.
Waaw, moom itam Sëñ Fallu kon bi mu ñëwee rek.
Mu ñëwee rek mu roy ko ca lool. Moom daal sëriñ bi rek lay xool ci mbir. Ku sëriñ bi ñor, ñor nga ko, ku mu ñorut, ñoroo ko, mu jeex. Loolu moom Sëñ Fallu foofu rek la nekk. Loolu bokk na ci li gën a kéemaan. Boo seetloo tubaab yi, wax naa la ko, li tax sëriñ bi jéggal leen moo jàpputoon ne tubaab yi ñoom dañ koo def dara. Te it ci wet sëriñ bi sant na Yàlla ci ñoom, ndax li mu doon wut ci boromam ci ñoom la ko Yàlla jaaral. Ndax am na sax bis boo xam ne tubaab yi ñëw nañ ne ko dañ lay sant. Ba ñu waxee ba yëgal, sëriñ bi ne leen cant gi ne moom jaaxal na ko. Ki leen doon làppatoo mu ne ko wax leen ne leen cant gi ñu may sant day lu ko waral jaaxal na ko, ndax diirub li ma ànd ak ñoom musuñu maa sant lu ma def, musuñu maa tere li ma bàyyi. Léegi nag kon ñoom luñ may sant?
Luñ may sant? Allahu akbar, allahu akbar.
Waaye man de sant naa Yàlla ci ñoom, ndax li ma sama borom santoon lépp def naa ko, lu mu ma tere woon banaa ko, amul lenn luñ ma ci def loo, te li ma dund ci Yàlla ci ñoom laa ko amee. Maanaam nattu yi ñu ma teg ci laa amee lool. Kon sant naa Yàlla ci ñoom.
Allahu akbar. Alhamdulilahi rabbil alamin. Kon xam naa Sëñ Bousso, àgg nañu itam ci fi ñu war a wàcceewaat suñu kàddu rek. Jàngate nañ ci wax ji lu yu ponk yu am solo. Benn bi mooy bëgg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ba jeex takk, moom la sëriñ bi defoon. Yonente bi jaral ko lépp, lépp, lépp. Amul dara mosta, maanaam daw naaj wala mu daw ngelaw wala mu daw taw wala lenn loo xam ne mas na ko mën a gàllankoor ci digganteem ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam.
Maa ngi ci jégalu, li may tëjee ci loolu mooy boo seetloo sax taalibe Serigne Touba yi mu yaroon, nii ñu ko waxoon, nga xam ne dañoo wax ne loolu melokaan la yooyu dañ sëñ bi da ko bind bàyyi fi, waaye jàngale ko ci tarbiya, def ko ci mbooloo mi mu àndal. Fi mu ne boo seetloo Maam Cerno bi muy dem Ndar, tawxiid bi mu amoon, tawxiidul muqarrabuuna bi Sëñ Tuubaa defoon ci moom, mooy melow sëriñ bi rek la ko sëñ bi summi ko ci moom. Nga xam ne tubaab bi li ñuy bari bari doole, Maam Cerno gisu leen. Bi mu demee amiru Ndar, bi mu ko tàllalee lettre bi, mu ne ko tegal ci taabal ji, Maam Cerno da ko ne sëriñ bi dafa ne woon sama loxo sa loxo, nangul ma jox la, nga gàntal ma delloo Sëñ Tuubaa.
sa loxo, waaw,
Xam ne moom mësul a gis ku toll noonu ci ay at ba noppi am fit bu toll noonu. Tubaab bi toog ci bureau Ndar, garde corps yu espion yi wër ko ak seeni fetal, te moom faalewu leen. Li ko Sëñ Tuubaa digaloon rek lay def. Kooku boobu won nañ ko Yàlla ba gisatul ku dul borom. Loolu mooy melow sëriñ bi. Loolu tax na sëriñ bi saxaaba yi mu àndaloon, bu ñu leen masaa lor, daan nañ leen sonal. Bi njaal benn murit, ndax dañoo doon wax ne jigéen lu mu bon bon mën a jur ab murit, mbaa mu mën a jur ab sarbi, mbaa namadal. Mooy namadal mooy mbaara ñiine, ku yenu ca marché ba, mbaa kuy sàmmal nit ñi seeni xar, mbaa ab murit. Ñett yooyu lañ tollale woon daraja boobu, xamaguñ luy darajay murit. Di leen sonal, taalibe Sëñ Tuubaa yi leen sonal, waaye da leen daan fàttali saxaaba Yonent bi sax. Da leen daan wax ne xanaa da ngeen a fàtte Xabaab ibnul Arat, dañ ko daan lakk ngir bàyyi loo ko Yonent bi sax. Xanaa da ngeen di fàtte Bilaal ibn Rabah? Bilaal, Umayya ibn Xalaf mi ko moomoon da ko daan tëral, ne nañ ko jàppale ay xeer yu doj yu rëy, ñu teg ko ci dënd bi, mu naan ko weddil Yàlla, weddil Yonent bi. Muy wax naan Yàlla kenn la, Allahu ahad, ba dootul mën a wax Allahu, muy wax rek naan ahad, ahad kese. Ba ni ko Seydina Abu Bakr Siddiq jënde door koo gore. Mus'ab ibnul Umayr mi nga xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Sëñ Tuubaa daan na ko fàttali saxaaba mi naan leen xanaa da ngeen a fàtte Mus'ab ibnul Umayr? Baayam ak ndeyam dañoo riche ba ñoo gënoon riche ci Màkk. Bi mu jébbaloo ànd ak Yonent bi sallam tuub, dañ koo génne aw xeet, dàq ko, ne ko yow bokkatoo ci ñun. Mu mel ni ab faxeer di doomi ñu woomal ñoo xam ne ñi moo gënoon a rafet lu muy sol ci Makka. Mus'ab da am na sax ñu ko daan jaawale ak Yonent bi sallam ci bindub saahir ndax taar ba. Waaye bi mu jébbaloo ci Yonent bi sallam daa mujj doon ab faxiir bu amatul dara ndax Yonent bi sallam, te mu jaral ko. Mu leen di fàttali ñooñee. Ñett ñooñu la doon wax saxaaba yi neen xanaa da ngeen a fàtte Xabaab ibnul Arat, da ngeen a fàtte Bilaal ibnu Rabah, da ngeen a fàtte Mus'ab ibnul Umayr ak ñeneen ñu demee ne ñoom ci saxaaba yi, ci tar goo xam ne dund nañ ko diine ngir ànd ak Yonent bi sallam.
Moo tax mu leen doon wax naan saxaabatu rasul ñooy seen baay ci
diine. Ñooy seen i baay ci diine, na ngeen leen roy. Ñooñu itam bëggoon sëriñ bi lool. Ni nga xam ne saxaaba yi noonu lañ bëggee woon Yonent bi. Ndax Abu Sufyaan mas naa fekk Yonent bi sallam, saxaaba yi wër ko, muy jàpp ñu koy xëccoo di ko naan. Mu ne maa raaytu ahadan yuhibbu ahada ka hubbi ashaabi Muhammadin Muhammada. Musuma gis kenn ku bëgg kenn ba gis ku bëgg, ku bëggee ni saxaaba yi Muhammad yi bëggee Muhammad. Kenn kuñ ko bëggee mosuma ko gis. Loolu Sëñ Tuubaa moo ko ñaareel fi. Sëñ bi moo fi daan jàpp ñu koy séddoo di ko diwoo. Ba benn naar ñëw ci sëriñ bi ne ko xanaa xamu sa taalibe yi xamuñu ne njàpp sobe la. Ñu xëccoo sa njàppit mi di ko naan, xanaa xamuñu ne waxoo leen ne njàpp sobe la. Sëriñ bi ku kéemaane la. May yim am ci Yàlla kenn xamul nu mu toll. Nga xam ne njàppitum Sëñ Tuubaa ku ko naan, waxuma la doo dem sawara moom, loolu jëlal naa ko.
Waaw.
Waaye kas fu ngay am ba fii nga toog ni sa bët yi bu xoolatee gis aras.
Waaw, léegi nag ki jàpp ne sobe la moom alko na. Sëriñ bi moom la mu ko tontu mooy da ko ne suñu borom da leen a nëbb sama ayib, waaye secret ba ca biir waxu ko.
Allahu akbar, la ilaha illallah Muhammadu rasulullah.
Nga xam ne kenn du moom.
Alhamdulilahi rabbil alamin. Kon de kon mi ngi noonu sëñ Bousso, alhamdulilahi rabbil alamin. Kon mën nañoo wax ne rek noonu nga xam ne sahabatu rasul noonu lañ àndee woon ak rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, noonu itam la sahabatu xaadimu rasul kay ahiba u xadim Ñoo noonu rek lañ toppee Serigne Touba.
noonu lañ toppee woon.
Te it loolu daana ko wax, ñooy seen baay ci diine. Kon yaakaar naa itam loolu comme dafa am ay taabi'un, am taabi'un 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 taabi'un.
am taabi'u taabi'un.
Kon ñun foog naa ne kon dañuy daal di ñëw ci taabi'un taabi'un gi. Ba tax na kon na ñee meloon rek. Foofu rek xanaa la ñu war a teg suñu tànk. Te mooy bëgg Serigne Touba ba suñu cofeel jeex ci moom tàkk. Mu jaral ñu itam ba jaral gi jeex tàkk. Te loolu itam mooy nit boo ko bëggee da ngay bëgg lam bëgg. Waaw, nit boo ko soppee da ngay teg tànk fi mu tegoon tànkam. Waaw, te loolu yëpp Serigne Touba jàngale na ko. Kon benn lay amuñu ko lu dul jéem a baax, jéem a gore, jéem a tege ci siratal mustaqim, te mooy doon ay jullit xaqan yoo xam ne lis da kenn duñu jam ci dara ci lislaam. Dégg nga, yu ni mel, yu ni mel. Foog naa loolu daal xëy na mën naa doon kàddu yu mujj yi nga xam ne dañ ci tàggatoo incha allah, joxaat mbooloo mi.
Dafa waa ala kulli haal daje ba beneen yoon incha allah.
dox daje
Dafa mel ni mooy li nga del si rek, mooy li ma waxoon. Nga xam ne ci jàng ak xam ak jëfe xam gi ci lay bawoo. Ndax waxoon na ca tàmbali ba ne, maa ngi ko doon wax buntu boobu dama ko tëj. Waxoon na seytaane nax na nit ñi ba ñu yittewoo loo xam ne du leen jariñ ci àdduna, du leen jariñ bàmmeel, du leen jariñ bu ñu dekkee, du leen fegal mbugalum Yàlla. Ba mujj nag xam-xam boobu nuur loo leen ci ay caaxaan. Wan xama ko ba ñu nuur fil xafalaat ci ay càggante wala hawaa ak i bànneex. Daal di wax ne walay sa kullul alimi nafan sax siwa. Wax naa ne xam-xam yëpp amuñu njariñ. Walay sa kullul ulama fi siwa. Borom xam-xam yëpp it yemuñu. Fa fi la ulumi maa yu xasi xalba wa yujibul kibra wa yunsi rabba wa hakaza fi l ulamai xawmun jazaauhum gadan radan walawm. Mu ne am na ci xam-xam yi yoo xam ne day wawal xol, di fàtteloo Yàlla. Nga xam ne nit ki day naan sama lii ma am ni sama xam-xam bi moo ma ko may. Fàtte ne xam-xamam bi am na ku ko ëppale juróom-ñaari yoon. Te lii ko Yàlla may, Yàlla mayul kooku kooka loola. Kon xam-xam bi mayu ko ko, Yàllaa ko ko may. Moo tax mu ne fa fi l ulumi maa yu xasi xalba. Am na ci xam-xam yoo xam ne day wowal xol. Wa yujibul kibra, di waral ak rëy. Wa yunsi rabba, di fàtteloo sunu borom. Daal di ne wa hakaza fi l ulamai xawmun. Ni ko noonu am na ci borom xam yi nit ñoo xam ne jazaauhum gadan, seenu pay ëllëg yawmal xiyaam, radan wala mu mooy alkande rek ak yedd, Yàlla yedd leen. Yéen li ngeen xamoon lii ngeen ci def, seen xam-xam yi lu tax jaamoo leen ko woon Yàlla. Loolu kon xam-xam yi bokkul. Bi am njariñ kon mooy xam alquran, xam sunna si yonent bi salaam, waaye jëfe ko.
Moo tax si loolu sëriñ bi xëy na kon di wax di tudd al ilmu naafi.
Waaw.
Nga xam ne am na xasida goo xam ne sax noonu la tudd.
Noonu la ko tudd, waaw. Xam-xam buy jariñe. Loolu ci gudd xam-xam, ndax xam nga am na ñoo xam ne dañ koy tënk naan ulumu diin, xam-xamu diine.
Waaw.
Sëriñ Tuubaa moom al ilmu naafi lay wax.
Waaw, moom la.
Al ilmu naafi.
Alhamdulilah.
Wala amalu saalih. Wala adabul mardi. Waaw, ñett yooyu.
Waaw, benn bu ci ne da ko
xam-xam bu am njariñ, jëf ju baax, teggin yuñ gërëm. Loolu la sëñ bi wax ne mooy ñett yooyu mooy lëkkaloo mu door a mat.
Allahu akbar.
Ñoo xam ne dañuy xaajale ne xam-xamu diine. Léegi loolu day am ku mu nax. Am na beneen xam-xam boo xam ne xam-xamu menuisier daaj bant defar. Léegi yow da ngaa jàpp ne du xam-xamu diine, xam-xamu diine.
Ah kay, ndax ji waaw, ah kay, ah kay.
Waa ji da koy liggéey mu sàmmal ko diineem ba lewal ak dundam, mu mucc ci àqi nit ñi, tooñut kenn, sàccut kenn, warut kenn, lekkut alali kenn, ñëw am ci lum dunde ba mën a taxaw jaamu Yàlla. Kon kay loolu xam-xamu diine la. Moo tax Sëñ Tuubaa di wax al ilmu naafi, xam-xam bu am njëriñ.
Nga xam ne xam-xam bii da lay jëriñ tey ak ëllëg.
Alxuraan ji nga xam ne moo Ji gën ci Yàlla bind. Wala ayaasu billah, am na ñoo xam ne yàq rek lañ ci liggéey.
Allahu akbar, kon allahu akbar. Jërëjëf Serigne Bousso Seck, ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm, di ñaan rek suñu borom gën a yokk xam-xam bi te gën a dëgëral taxawaay bi, di la ñaanal ngërëmal Serigne Touba Xaadimu Rasul mi nga xam ne moom ngay liggéeyal ak Cheikhuna Mouhamadou Fadal mi nga xam ne moom mooy sa bunt ci liggéeyal Serigne Touba. Ñuy sant mbooloo mi nag di leen gërëm bu baax a baax, di leen jox nag daje ci beneen numéro rek incha allah, ñu ñëwaat ak yéen ci sëriñ bi ak alquranul karim. Ginnaaw loolu itam sëriñ bi ak jullit yi.
Ginnaaw loolu itam nag, ay jàngat ci xasaayid yi nga xam ne mooy teraanga àddina ak alaaxira bi nga xam ne moom la sëriñ bi wàccee ci kaw suuf, te muy njëriñ loo xam ne kenn mënu koo jeexal, kenn mënu koo peeg. Nga xam ne foofu bu ñu fa duggee, incha Allah, fa la ñuy desandi rek di waxtaan ba keroog rek. Nga xam ne ndax xasaayid moom ku ci xes tàmbale ba keroog buftu bi wal, foog naa ne mënoo koo jeexal, ndax sëriñ bi bind na ci lu doy sëkk. Kon loolu daal mooy fi ñuy tàggoog yéen tey, incha Allah.